Ba gis nañu ay révélation yu doy waar yoo xamante ni am na ci réseaux sociaux yi, du jóge ci diggante ki nga xamante ni nag mooy Kouthia, mu nekk benn comédien bu mag fii ci Sénégal, di animé ci benn place de la télé. Ay audio yoo xamante ni fuité na ci moom, mu jot ci tudd ay personnalités yu bëri, ay nawlem ñoo xamante ni jot na bokk ak ñoom bërëb liggéeykaay. Ay kàddu yoo xamante ne nag yu ci bëri jàpp nañ ni amul teggin sax pour ñu waxaat ko fi. Mais kenn si ñoom daal di rek def conférence de presse, andi ay leeral ci seen diggante ñoom ñaar, muy ki nga xamante ni mooy Amina Poté, dem ba def ay révélation comme quoi que daf ko doon bëgg di chantage, et du moom rek moo jot a am yooyu la jaar-jaar ak kii di Kouthia. Waaye it andi ay leeral ci tuuma bi mu ko tuumal ni moom kat ak benn artiste bu jigéen dañu am relation amoureuse ba dañu sëy sax di ko nëbb. Loolu nag métti na ko lool ci révélation yi nga xamante ni amal na ko démb ci conférence de presse bi mu doon amal moom Amina Poté. Bu ko weesoo it, fi jamono bi ci réseaux sociaux yi coow li bëri na de part et d'autre. Li gën a métti sénégalais yi mooy ki nga xamante ni dafa génn àddina ba pare ñu dugal ko si coow li nga xamante ni moo jukk, muy ki nga xamante ni moom it comédien la woon comme Kouthia, nekkoon foofu noonu tamit di liggéey ak moom ci télévision boobu mu nekk moom Kouthia. Jur na coow en tout cas, ku ci nekk yéey nga ci yàbbi ci position yi bokkul, gis-gis yi bokkul. Waate tey ñu gisaat encore une fois Amina Poté en direct. Elle a pas pu faire son émission, elle a craqué en plein direct ndax coow li bëri na, wax ji bëri na. La grande question qui se pose mooy Sénégal fii, est-ce que c'est un crime d'être célèbre? Ndax siiw crime la Sénégal? Loolu la ñuy laajte tey. Waaye tamit di laajte ndax jigéen bu demee ba am fu mu egg nga bëgg kaa tuumal, munoo teg ci deram lu dul dafay jaay boppam wala nga ne lesbienne la. Bu ko weesoo, bu dee góor la tamit mu dem ba am fu mu egg ci àddina, boo koy tuumaal tey, boo ko newul day jaay drogue, yaa ngi naan borom ñaari tur la. Réew mi foofu la toll. La grande question ma tënkaat ko mooy ba ma jëkk a laajte rek, ndax siiw crime la fii ci Sénégal? Loolu la ñu bëgg gën a laajte tey suñu ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, ñu ngi leen di xaar ci réseaux sociaux yi seen ay réaction. Wante tamit yéen ñi ma bokkal plateau bi, ñun ñëpp Yàlla dogal peut-être nattu la, ah ñu nekk ay nit yoo xamante ni dañuy bàyyi xel bu ñu génnee, dañuy bàyyi xel bu ñu waxee. Ndax crime la tey nga nekk nit koo xamante ni ku siiw nga? Ndax li ñu gis ni acharnement la gën a ndurool que loo xamante ni rek mën nga ne mbiru àddina la.
Alors li la ñu Rose indiloon tey muy cas boobu nga xamante ni audio bu fuité la, ñëpp di ko waxtaanee, moo tax tey mu indi ko ci plateau bi, ñu mën ci faram-fàcce tout de suite, daal ci ku ci nekk rek wax ci xalaatam. Yàlla baax na. Billy, noo gisee cas bi?
Waaw, xam nga dafa am benn audio bu may dégg fan yi si snap bi: Yàlla bu kenn lekk kenn, Yàlla bu kenn naan kenn. Réew mi toll na foo xamante ni man moom wax dëgg Yàlla Sénégal bi laa xàmmeetul quoi. Franchement, Sénégal dañu tardé ba tardé ci réseaux sociaux, c'est-à-dire xamuñu sax pour au lieu ñu créer ay contenu comme yeneen d'autres pays, créer leneen ak leneen, mais non, non, dafa am ñoo xam dañoo préféré ubbi seeni ay compte, nit ñu manqué ñu mel ni ñun di leen suivre pour ñu leen di jox ay cas. C'est-à-dire tey ñëpp a yeewandoo audio yoo xamante man am na yoo xam ne sax dégluwuma ko, parce que man dafa am yoo xam ne franchement du ma ko déglu. Man du ma déglu fu ñuy yàqee sama nawle, du ma déglu fu ñuy xoxatalee jigéen. Mais Amina Poté mi nga wax tout à l'heure, sànq bi seetaan naa émission bi mu teg Papa Thione, maak moom ñoo àndandoo jooy yi. Man sama problème du ma ko jooy, booy problème mu jàmbur laay jooy. C'est-à-dire c'est une femme bu ñàkk yaay, ñàkk papa, yor ay doom, ay doomam dégg wax yooyu wax. C'est-à-dire dañoo war a arrêter di jàpp doomu jàmbur yi ñuy jiiñ baat bu ñaaw boobu. Jigéen boo amul jëkkër dinañ la jiiñ baat boobu. Te da ngay gis jigéen bu amul jëkkër yor otoom wala di dund tranquillement, mu ñu xalaatal ko xalaat bu ñaaw, mooy ñaari baat yooyu, c'est-à-dire day jaay boppam wala nangam la. Metti na torop. Aujourd'hui góor war la protéger, protéger wala di la yàq. Yàq yi métti na de telle sorte que man mënutuma ci xuus bu bari, parce que dafa am yoo xam ne man du ma ko déglu. Comme ni may wax rek, dafa am loo xamante ni xalaatuma ko déglu ci sama àddina. C'est dommage nag bu fekkee yéen ñi nga xamante ni maîtriser ngeen, déglu ngeen le reste, ngeen gën ci xuus rek.
Merci beaucoup Billy. Toutou, noo gisee situation bi, cas bi?
Cas bi critique rek, comme ni ñu koy waxee depuis démb ba tey, képp kuy jigéen fekkee yaa ngi ci réseau yi wala yaa ngi ci li ñuy wax showbiz bi actuellement ni am nga loola naqari. Su fekkee nit kese nga, parce que yat bi ku ne lay dal ëllëg. Yow mën nga toog di ree sax loo xamante ne nii maanaam gaal gi muccagul, à tout moment mën nga ci mën na la dal. Donc yëpp ay tuuma la, tuuma yoo xamante ne nii lu dul dëgg daal mën na dal ku nekk. Donc ñun ñëpp daf ñuy naqari. Man démb damay seetaan situation yi di ko seetaan. Man moom damay topp kaa, du ma borso. Man damay topp kaa, damay seetaan, xool la ca topp, la ca toppaat, lan la ñuy wax, dugg ci commentaire yi, xool ku ci nekk ak sa avis.
Eh waay.
Ku ci nekk ak la nga wax, ku ci nekk nga déglu ko. Ñii naan montage la, ñii ne du montage. En tout cas lu mu ci mën di demee rek ñaaw na te ñaaw yam. Man ki mooy njëkk a condamné mooy ki génnee yëf yi, parce que audio yi du audio yoo xamante ni yu récent la, du audio bu démb, du audio bu bërki démb. Audio yi ay audio yu yàgga yàgga yàgg la. Donc ki ko génnee déjà, parce que Yàlla rëbb na ko yee fitna. Déjà yee fitna baaxul ci dëkk. Suñu dëkk bi dañu dem ba xàmmeetuñ ko. Suñu dëkk bi maanaam yow da ngay dox ci rythme niñ naan les cœurs bat plus fort avec Sénégal. Sénégal da ngay toog sa fit bi naan tëf ba keroog ngay tëdd, nga tëdd yeewu sa fit bi naan tëf. Léegi cas yi gën a graaw léegi dañ koy traité guddi lañ koy traité, tellement que nit ñi sax nalawtuñu. Te da ngay am ay vues yu bëri. Maanaam nit ñi léegi am nañ, tàmm nañ leen loo xamante ne rythme la léegi, drogue la su ñun di def ay live wala di topp ay cas yoo xamante ne ay xaaju guddi nga koy topp. Ça veut dire que yow nalawtoo fi nga war a toogee reposer, xalaat lan nga war a def tey pour sa réew suba, xalaat lan nga war a réaliser pour sa bopp, xalaat yow lan nga war a def yow pour sa jëmm wala sa famille wala dara.
Eh waay.
Léegi yaa ngi koy topp ay cas. Dëkk bi critique na critique boo xamante ne yow dootoo xàmme kii et kii. Dañuy dem ba famille yi sax, si biir famille yi yàkkante la. Ki la war a protéger comme ni ñu ko waxee, muy góor wala suturaal wala nëbbal sax, gisal la dara wala yedd la def ko. Non non, ñoom moo lay weeraat. Muy loo xamante ne lu ñu déploré la, lu triste, lu metti nag, loo xamante ne nag comme ni ma ko waxee au début rek mën a dal ku ne. Ñu ngi ñaan Yàlla rek mu muccal ñu ci te ñu jéem a jub sax, ndax Yàlla rek mooy jubal sax, ndax nit di nga jub ba sonn, à tout moment dara mën na la dal wala loo xamante ne yow sax xaaroo ko woon. Mais nag ñu xoolaat situation yi, xam ni suñu dëkk bii nag kenn mënu koo yàqu, ko nar a yàq yaa yàqu. Ndax fu Cheikh Ahmadou Bamba nekk ñu ni déeta waaye maam Alaaji Malick nekk fa, ñu ni déeta waaye maam Limaamu Laay, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mën naa ne boo fa naree yàq dara wala nga war faa riiral, yow yaay mujjee yàqu. Donc ay exemple la yu bëri yoo xamante ne ku ci nekk baat bu ñaaw daal moo warul di génn, ndax ëllëg fu muy génnaatee doo ko fokk. Donc nañu xool li ñuy wax, nañuy xool li ñuy def. Te téléphone doy na waar. Téléphone ku ko mën a moytu na nga ko moytu. Lii di vocal, lii di audio, lii di toog waxtaan, lii di mbeeraay, lii di toog, ndax da ngay toog di wax sax ñu lay enregistré. Donc ku mën a moytu na nga gën a moytu. Bul wóolu kenn, bul am confiance ci qui que ce soit. Ñu gën a defaraat toogaay yi, gën a moytu. Man daal loolu laa ci xam ma dëkk bi doy na waar, voilà.
Rafet na, Merci beaucoup Toutou. Maman Selbé, noo gisee dëkk bi ni mu jaxee nii, kaa yi bëri, yàqante der bi bëri, ah waxal nit lu ñaaw bëri, loo fekkeewul, xamoo, yëgoo, tinoo?
Waaw, di ko ñaawlu en tant que jigéen, en tant que yaay, en tant que soutien de famille. Nee naa man yéen ñëpp maay seen yaay, góor ñi tamit maay seen yaay. Fa am loo xam ne rafetul te Sénégal ñu ngi koy gën a yàq. Sénégal ci boppam na mu commencé woon changé wul de, mais doomu aadama yi ñoo nekk mbaam sax ñoo leen di tane.
Wallaay.
Personnalité zéro. Kenn ku ne da nga yore sa bu ne weng ci koñ bi di génn yëfi jàmbur, te kenn ku ci nekk nag mën ngaa joxoñ nit, mais bu gëmee Yàlla, ragal Yàlla, am na yu bëri yoo xam ne danga koy toogaay ña patt jàpp sa njàmbur.
Ah waaw.
Pourtant ka la yàq mi ngay def loo xam ne bu ko nit ñi xamoon, nit ñi gis nañ ko, xam nañ ko, dañ ne patt parce que lijjanti wuñu problème am. Kenn ku ci nekk tiiñ ba sa bopp dalaa doy. Mais déedéet, Sénégal léegi amul loolu. Léegi génération yi ma gis mooy ñu ñàkk fayda, ñu ñàkk personnalité. Amina Poté jigéen la. Kouthia jigéen na ko jur. Kouthia du wax ne amul doom bu jigéen. Kouthia amul, du wax ne amul famille. Ankay melentaan ba ca kër ga sax bu génnee ca pax ba am na yu mu fa bàyyi. Nga xool doomu aadama njëkk koo indi télé, mu nekk ci yow lu mënoon koo xamal sax, maanaam nga dëxañ ko ci sa biir comme yow ni nga jëxañi sa mbiri bopp la ngay jëfandikoo, nit ñi xam ko noppi. Waroon nga koo def noonu, sang ko sutura te xam ne jigéen ay sa yaay. Xëy na am nga doom bu jigéen wala nga am rakk bu jigéen. Dafa am loo xam ne dafa ñaaw. Gis nga, ah, Kouthia c'est mon frère, mais Amina Poté c'est ma fille.
Man jigéen ñi laa àndal, jigéen ñi ñoom laa àndal, parce que jigéen yàqu ko dafa yomb.
Ndeysaan.
Amina Poté day gune rek, man mi yaayam wax nañ ma lu ne.
Wallaay.
Waaye man fa ma jaar awma pour wax ko nit. Pour ma taxaw naan la faama nangam nangam, du sa problème, suma problème la, man la ak Yàlla. Parce que bu ma deewee sunu borom moo may rey. Bu ma duggee sama bàmmeel, malaaka yi yooyu lay yónni ñu fekk ma fa. Du yónni benn doomu aadama buy dox. Doomu aadama nag dangaa war a xam sa bopp. Jigéen ñi nañ leen yërëm. Amina Poté li muy dund nii metti na.
Torop.
Amina Poté amul papa, amul yaay.
Ndeysaan.
Nekk soutien de famille. Yaayam gaañu yàggul dara, mère de famille ak ñeneen ñi nga xam ne moom taalibe Sëñ Saaliw la.
Mère de famille. Wallaay.
Amina Poté gëmul dara lu dul Sëriñ Touba. Sooy waxtaane Sëriñ Touba sax, Amina Poté rongoñ yaa ngi koy kii. Ñun ñëpp nag soxna si ñu ngi sa ginnaaw. Ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Ma di ko ñaawlu lool nag. Du benn audio boo xam ne dañ koo kii, xaw ma piraté. Non, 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 réel la.
Ay wax la.
Waaw.
Wax yu ñaaw la.
Wax dëgg Yàlla, wax ju ñaaw la. Ah, ñi ñaan Amina Poté rek na bàyyi noonu. Xam nga bàyyeeg Yàlla moo gën. Vraiment métti na. Man de liñ ma def man ba yóbbu ma tribunal. Waale billahi wallahi wa tallahi kama wax. Man su ma neexoon dama koy porter plainte, mais sunu borom dafa def dama amante moom benn kóllëre.
Ndeysaan.
Wallahi loolu laa sàmm ba porté ma ko plainte, defuma dara.
Dangaa gën rek, Dangaa gën rek.
Anamu tey, anamu tey. Amina Poté na bàyyi lépp te Kouthia ku muy waxtaan la ci na ko xool. Vraiment Kouthia, man bu audio yi ma ko déggee, Kouthia daf maa bett sax, ndax Kouthia sama frère.
Ndeysaan.
Billahi dafa di taalibe baax, mën a ree. Man bu ko déggee daf ma jële ko faawu ndeysaan ñuy kii rek. Kenn ku ci nekk nag loo def yaa tey.